Oustaz.
Waaw.
Bii si toppit kii ab jullit la bu jigéen.
Jullit la bu jigéen.
Mi ngi sëy koo xamante ni bokkuñu diine l'islam. Bokkuñu diine. Am na ñeenti doom. Tàggoo nañ. Léegi ku jigéen ki amaat jëkkër. Ñoom ñoo jëkkër ji jullit la ñuy sëy. Kële nga xamante ni nag moom la amaloon doom. Daan ne sama jabar ji lan moo tax mu takk ko. Mu ne ko wàcc nga, mu ne ko wëccu ma la, daal di koy yóbbu si yoon. Loolu lan moo si taxawaay
Léegi bu ñu ko yóbbee ci yoon, yoon kan la jox dëgg? Maanaam bu ñu ko yóbbee tribunal daal.
Non, waaw, loolu la ma Waaw, dana ma rek mu yóbbu ko si yoon.
Tribunal kan la jox dëgg moom? Wala foofu rek la yem? Waaw, xam nga Modou, daf ci am loo xamante ni il faut que chaque jour nga wax ko, mës nga ma jàllale woon nga ko ci émission bële ci kaw, mais bi ma xalaatee ba xalaat, dama ànd ak yow ci loolu. Xam nga mooy lan? Ndekete ñun coow li ñuy coow lépp, ñun problème mu société la ñu am Sénégal. Pour kër yi yaru bam bi, foog mbedd mi yaru, foog mbedd mi yaru ba pare. Boo nekkee jullit bam bi ak lu mën a xew, kaf xam nañ ko, kaf ree xam nañ ko, mais xamal ne yow jullit nga. Yàlla dafa wax ni na ngeen góor góor góorlu ba bu ngeen di génn àdduna, ittaqullah xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Nit war ngaa def le tout ba buñ lay jébbal sa borom ëllëg, mu fekk la nga doon un vrai musulman. Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin.
Ndax ñëpp a koy ñaan. Waaye daf ci am loo xam ni dafa xaw a doy waar. Ñun charia dafa am na jullit nga laajteel sa diine loola charia may. Mais Moodu mi, mais li l'islam bëgg mooy na dem France takk tubaab. Xam nga ñun ñu ngi koy contre fii, mais l'islam bëgg na loolu parce que gi l'islam day gagné, parce que Moodu bu takkee tubaab, coowee bari, tôt ou tard dina ko convaincre ba dugal ko ci diine ji. Même bu ko convaincreul, doom yi ci Moodu am dina leen indi Sénégal ñibbi si. Yaa ngi dégg? Kon su boobaa chariatul islam daganal na la loolu, nangul na la loolu. Ñun jullit ñi, ñun góoru lislaam yi, ñun góoru jullit yi, lislaam may nañu ñun ñu dem takk ci tubaab yi te bokk ñoom diine. Loolu na leer. Mais nag xam nga lu lislaam bañ, ñun pertement bi ñu am mooy yéen baam bi, yow ak Didi ak yéen jigéenul jullit ñi, lislaam nee na moo lànk, moo bañ ci koo xam ni bokk ñoom moom diine ñëw di leen takk. Assane, yaa ngi dégg? Kon xale bu jigéen bi def na lu doy waar, yàq na yoonam, yàq na yoonam.
Sëy boobu l'islam reconnaître Doom yi
Waaw, doomi lan lañ?
Mais doom yooyu L'islam reconnaître leen.
l'islam reconnaître leen.
Dinañ doon nag seen yaay, alal ji seen yaay am, doom yooyu ñoom dinañ ko doon, amul problème. Waaye nag l'islam moo reconnaîtreul sëy bi. Sëy boo xam ne l'islam reconnaître ko, chaque jour moo wax ne nañ def très attention ci loolu. Charia nag moo sew, Moodu, bari ay pàcc, bari ay ruq, bari ay génn-génn. Soo deful doucement rek mën nga dugg ci kàmb. L'islam dafa am sëy yoo xam ne reconnaître ko. Gis nga baam bi, am na jëkkër ak jabar yoo xam ne ñu ngi sëy période bii, l'islam reconnaître seen sëy. Waaw, tey ba tas na bu yàgg.
Te ñu ngi sëy.
Te ñu ngi sëy. Am na baat yoo xam ne boo ko xasee wax ba mu dugg ci biir sëy, jàpp sa jabar guddeeg bëccëg, fase naa la, fase naa la. Boo waxee jox ma potu fonde bi sax mu yéex, nga ne ko yow fase naa la. Ñaari baat ñett yu ne nga ne ko fase naa la. Bu yàggee day dem ba sëy boobu day tas. Li xoola, te ñooñu dañuy continuer di sëy, mais ñu ngi njaaloo, donte la ay jëkkër ak jabar lañu. Kon il faut que ñu xam ni Baye Assane, ci point boobu ñu xam ni moom xale bu jigéen bi li ko warul woon mooy muy sëy ak kële ba ci am ñeenti doom. Léegi nag dugg na ci cadre bii, dafa mel ni heure bi xoj nañu. Dugg na ci cadre bi, kii takk na ko, ki ko takk nag ci diini moom boobu dagan na, na géem a kon ne xam ni kooku mooy jëkkëram, kooku la ko lislaam may. Tribunal nag atte àdduna la, lislaam tënkuwul ci atte tribunal, lislaam tënkuwul ci atte àdduna, soxna Didi.
Waaw, santaat leen bu baax léegi, gërëm leen, gërëm Souleymane Diaw oustaz.